Akara nga jël sa mburoog akara, képp kuy jaay ndox nga jël sa ndox, képp kuy jaay café.
Ndeysaan, Boy Reef a ngi noonu, yëkkati na loxoom. Ndeysaan, Boy Seck tamit mi ngi noonu, jóge na, yëkkati na loxoom.
Grand combat bi.
Nee naa la kii jógee Géejawaay, kii jógee fi nga xam ne mooy Thiaroye sur Mer. Ndeysaan, Boy Seck nga nale jógee école de lutte Mor Fadam.
Ndeysaan, mu ngi noonu.
Moom Boy Seck Géejawaay la jógee.
École de lutte Mor Fadam.
Waaye Boy Reef mi ngi ne lay, ndeysaan, jógee Thiaroye.
Mu ngi noonu, ndeysaan. Mbokk yi, grand combat bi ngi noonu.
Boy Reef.
Boy Reef.
Boy Reef ak Boy Seck, ñoom ñaar ñoo nekk noonu, ñoo war a bëre grand combat bi. Ndeysaan, ay nekk journée Amadia Production.
Moo bàyyeekoo fi nga xam ne mooy Thiaroye.
Loolu moo nekk grand combat bi. Arbitre baa ngi noonu di leen présenté. Boy Reef mi ngi noonu di def ay débat débam. Boy Reef ak Boy Seck. Boy Seck nga nële. Ndeysaan, ak entraîneur am mi defar li nga xam ne mooy ngemb la.
Loolu mooy drapeau jaaykat yi.
Drapeau la woon, ñaari jàll nañu. Bi parrain bi jigéen la, Aïda Sène la tudd. Parrain bi Aïda Sène la tudd. Ma ne parrain wu grand combat bi Aïda Sène la tudd, waaye yegseegul. Waaw, yegseegul. Boy Reef mi ngi noonu, ndeysaan. Waaye Boy Seck nga ne la ñuy xool ba xam ni nag niinu, ndeysaan. École de lutte Mor Fadam la jógee moom Boy Seck, jóge fee ca Géejawaay. Waaye Boy Reef tamit mi ngi nii, jóge fee ca Caaray. Daa mel ne ñaari mbër yëpp pare nañu. Arbitre baa ngi leen woo ci digg géew bi. Arbitre baa ngi noonu di leen woo ci digg géew bi. Mu ne ko grand combat, grand combat baa nekk noonu. Diggante ki nga xam ne moom mooy Boy Reef moo ñu wan ginnaaw. Boy Seck moom lañ jàkkaar lool. Arbitre baa ngi noonu di leen wax règlement yi, lim nangu ak lim bañ. Mi ngi noonu, arbitre baa ngi noonu, nee la lay taxaw la ci digg géew bi. Ku ci nekk loo yor sa loxo, bu dee sunguf la da nga koy tuur, bu dee nen la da nga koy toj. Waaw, mi ngi noonu. Boy Seck am na sunguf bu mu yoroon, moom la loon suy noonu. Arbitre bi balaa sifflé lépp lu waaw, mi ngi noonu, grand combat baa ngi noonu, grand combat, grand combat, ndeysaan. 17h56 minutes la ko arbitre bi sifflé. Ah, Boy Seck ma ngay arrière, Boy Seck ma ngay arrière, ma ngay arrière, ma ngay arrière ba génn saako ya. Ah, ba Boy Seck, arbitre bi du la jox avertissement. Waaw, loolu am na benn avertissement. Arbitre bi sifflé waat na. Boy Seck tubb na suuf, waaye Boy Reef tamit lu muy def, day arrière wala? Ah, waaw, day tojal. Ku ci nekk da ngay tojal sa morom wala? Waaw, Boy Reef jotul génn, jotul génn. Nee na ay supporters am jug leen. Ndeysaan, arbitre bi woowaat na leen ci digg géew bi. Arbitre bi woowaat na leen ci digg géew bi. Nee nañ su ma sifflé waatee da ngeen bëree, lii indi wu leen fii. Mi ngi noonu, arbitre bi sifflé waat na, génn seen diggante. Boy Seck moom lañ jàkkaar lool, Boy Reef moo ñu wan ginnaaw noonu. Ña ngay leetoo ñoom ñaar, dagg nañ leetoo ba. Moom Boy Reef déplacé, tubu suuf, raxas, saasa na pied ba, teg pied ki nga xam ne mooy droite. Waaye Boy Seck pied gauche la teg. Boy Seck, Boy Reef, ñoom ñaar ñaari boy lañu nag. Ma ne ko combat ñaari boy la, Boy Seck, Boy Reef. Boy Seck moo ñu moom lañ jàkkaar lool, Boy Reef moo ñu wan ginnaaw. Dagg nañ leetoo bi, def déplacement. Arbitre bi nee na songoo leen ngeen bëree. Boy Seck, Boy Reef, ñoom ñaar.
Leetoo ba bar na. Leetoo ba bar na. Leetoo baa ngay bar ñoom ñaar. Xam naa ne bu ñu songantee mu jeex. Tànk yi jege woon nañu. Boy Seck, Boy Reef. Ah, Boy Seck cokkaas na taxawaat. Boy Seck, Boy Reef ñoom ñaar. Ña ngay leetoo, arbitre bi nee na leen bëre leen. Ah, bëre leen. Kurfeñ jugagul, dara xewagul. Boy Seck daa mel ni daa bëgg a dem. Waaye bu demee la la fay fekk, tànk yi jege woon nañu. Boy Seck mbéb na léegi taxawaat. Boy Seck, Boy Reef. Grand combat ba nekk noonu ndeysaan. Ma ne ko grand combat ba nekk noonu, arbitre bi sifflé na. Waaw, Boy Seck dina jël deuxième avertissement am. Boy Reef am na benn avertissement. Waaw, arbitre bi sifflé waat na, grand combat baa ngi noonu. Attention, Boy Reef daw na songu. Waaye daje nañu ñoom ñaar. Roofoo nañu ñoom ñaar, jàppante nañu. Boy Reef, Boy Seck. Boy Reef, Boy Seck. Boy Reef. Boy Seck, Boy Reef ñoom ñaar. Attention, Boy Reef jàpp na. Bëre la bëgg a def. Boy Seck, attention, ba du ko jéem a xar. Waaw, Boy Reef bañ na loolu. Boy Reef bañ na loolu. Boy Jeef mbële ndeysaan. Waaye Boy Seck tamit ndaanaan la. Ñaari ndaanaan ñoo daje. Attention, Boy Seck la la bëgg a def. Attention, jëm na ca xabal waaye baaxul. Boy Reef, Boy Seck ñoom ñaar. Boy Seck, Boy Reef ñoom ñaar. Grand combat ba nekk noonu ndeysaan. Tey Ama Dia Production woo ñu fi tey le jeudi 7 mai 2026 ndeysaan, fii ci arène nationale. Le grand promoteur Ama Dia Production. Attention, Boy Seck ma ngay dóor ci suuf. Boy Reef, Boy Seck ñoom ñaar. Boy Seck ma ngay dóor ci suuf. Jàppante bi yàgg na. Jàppante bi yàgg na. Ndeysaan, Boy Reef am na benn ngeen. Attention, Boy Seck ca xabal ba baaxul. Attention, Boy Seck ma ngay dóor ci suuf. Waaw, ma ngay sigil. Waaye géej waaye yaa ngay jug. Eh, attention, ca xabal ba, ca xabal ba, ca xabal ba, daan na ko, daan na ko wala lay Boy Seck ko. Boy Seck daan na ko. Boy Seck daan na ko. Waa géej waaye am na ndam. Ndeysaan. Eh, Boy Seck démérito, Boy Lo. Boy Reef démérito woo ndeysaan, bëre ngeen. Waaw, Boy Reef am na doole. Bëre nañu ñoom ñaar ñëpp.
Bëre na ñoom ñaar ñëpp.
Boo xoolee taay bi mooy loolu.
Waaw.
Waaw, da koo bàyyi.
Da koo bàyyi bëre bi ndeysaan. Mais Yóbbu bëre la ak.
ndeysaan. Mais nag tey Caaroy tey trois indi woon nañ trois combats, am nañ ci ñaari ndam, perte benn grand combat bi.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Waaw, drapeau amee dem waa Caaroy ko yóbbu ndeysaan. Boy Ndiaye ngi noonu ak caar ki nga xam ne mooy Reug 2 ndeysaan, ñëw di encouragé ki nga xam ne mooy Boy Reef. Boy Reef ndaanaan nga ndeysaan. Boy Seck ngi noonu, jël ko. Boy Seck ngi noonu, ma ngay entraîné, ma ngay entraîné, ma ngay entraîné moom Boy Seck. La ilaha illallah. Heure bi nag heure entraînement la. Waaw, Boy Seck moo am ndam. Boo amee ndam lu la neex ngay def. Waaw. Ndeysaan, jël ko, jëlal ma Boy Seck. Ndeysaan, guy gee ko indi. Bébé guy gee ko indi ndeysaan. Waaw, war nañ cee wax moom moo xoba xoba jógal su ñëwee nga jël ko.
Souleymane, Bébé Guy gi.
Waaw.
Danoo war a wax si moom.
Waaw, war naa bëre.
Dafa bëre, dafa war a bëre. Mais Bébé Guy gi da ngay dàq Bébé Guy gi Petit Lo. Da ngay dàq Bébé Guy gi Bulldozer.
Kenn mënu koo bañ ci làmb.
Déedéet. Déedéet.
Mënu koo bañ ci làmb.
Parce que daf na ay performance am. Daan na fi ñu mus a daanu.
Gisoo ko bi mu duggee ci kalaaf bi la mu wane.
Waaw, 4 combats, 4 victoires. Ñëw daan Eumeu Junior final. Kon Bébé Guy gi war nañoo wax si moom. Ah ndeysaan, na génn gaa yi wax si moom. Daf na lu ne ci làmb.
Daf na lu ne ci làmb. Boy Seck fu mu jëm?
Maa la mën, maa la mën, maa la mën, maa la mën. Bilaay maa la mën. Say ñaar maa leen mën.
Say ñaar, say ñaar maa leen mën. Ponkal jaaxaluma de. Aw mëngal mëngal nga. Ata kay de jaar naa la.
Félicitations.
Waaw, merci.
Macha Allah.
Ginnaaw mi sant Yàlla, julli si Yonent bi. Waaye gis nga, waaye école bi ñu nekk la nag quoi. Billaay, nañu promoteur yi gersu barki Alxuraan. École ba maa fa gën a cuune, ay ndaanaan rek fa nekk. Xoolal Caatu Faram, doomu Mor Faram, pour mu bëre problème. Xoolal Guy gi deux huit huit victoire, xaw ma neuf, mosul daanu. Barki Alxuraan, boo ñuy coow yëpp gaan moo leen ay mama yaa gars yi yaa ma gën a ay ko am na combat yeneen gars yi. Waaw, ay Faram deux, ay champion nekk ci école, mais xaw ma lan la promoteur yi dañoo Faram Junior. Waaw, mais dafa yéex, ay combat am day yéex. Billaay wallaay, di sant waa équipe bi yëpp. Non, fi ma jëm mooy loolu. Jeune bu Grand Yoff nañu ñu bëre. Jeune na ñoo ñu bëre. Ci kër bu bëggee na ñoo ñu bëre, dafa nekk ci saako yi, ma may ko sens, na ñëw ma may ko sens, ma may ko sens. Ibou Afia am na combat, naa ko bàyyi mu génn ci lamb ji. Yow la kan? Ibou Afia dafa am combat, waaw, noonu la demee. Bu ci génnee na ñëw ma génnee ko si. Même Baba Jaxal booy dañoo am coow, mais defuñu dara ci làmb. Xale la, barki Seydina Mohamed, xale la. Su ma entraîné damay am doole. Noonu la demee nag. Bi mooy sama quatrième combat, quatrième victoire. Waxal ci loolu. Ñoo bokk zone bleue bi yow.
Damay ñëw.
Pambaay, Pambaay, yàlla na ko Yàlla fay xolam.
Xeebul, xeebul booy.
Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Billaay wallaay taalaay, jàmbaar la. Def na ci dooleem, def na ci alalam. Démb ci Forou bi la ñëw def may ma xaalis bu bëri. Billaay wallaay taalaay, Cheikh Super Jamono moom Mama Lamine, yàlla na ko Yàlla may ndam. Moom tamit jàpp na ci combat bi. Jàpp na ci combat bi bu baax a baax. Yàlla na ko Yàlla may ndam lu seddu guy. Écurie Mor Fadam, bàyyi ma kenn, ci kaw ba ci suuf, ñëpp ci jàpp. Barki Alxuraan kan man ñëpp ma yéene ci écurie. Xoolal grand frère yi ma topp tey ci journée bi nga xam ne journée ordinaire, ñëpp dagg seen liggéey, ñoom ñëpp ñëw. Sant naa leen, gërëm naa leen. Aussi ñëpp dafa loolu. Ñoo bokk géej waaye yow dafa loolu, waaye dafa loolu ñoo far.
Ayca, mu ngi noonu ndeysaan, am na.
May ma loolu. Seko Dio, Ablaye Ba, Caatu Fadam ay ñang baalo Cheikh 2 ak sama yeneen gars yi ñoom ko.
Waaw.
Dimanche sax dañ ko doon contact, dimanche bi passé dañ ko contact. Barki Alxuraanu Karim, ma woo leen ñu bàyyi seen lépp ñëw may ma contact.
Indi nga si doole.
Gars yi, ndam moom Yàlla ko yor, mais ñii moom man leer na maa leen man. Kii sama mag la, du ma ko gërëm. Lii ak lii samay mag lañ, du ma leen gërëm. Li ñuy sonn ci man, barki Seydina Mohamed, non dafa garaaw. Ni ñuy sonnee ci man, nit am na mag, ay mag a raq nekk nañ sax duñu sonnee noonu. Sama papa ak sama yaay nag maa leen di gërëm bu baax a baax a baax, ak samay mag ñoom ñëpp. Su ma limee jum fekk ma géej ñu waxtaan.
Ayca ma, ayca, mu ngi noonu. Ayca, Bébé Sa Thiès a ngi noonu ndeysaan, mu ngi noonu. Looy wax? Bonne nuit.